Altine 2 fan ci weeru septembre atum 2019. Ñi amaan mbégte kontaante dellu si ci seen jotaay jii di Good Morning Africa fii ci Eye Africa TV, niñ ci àndee kenn ay bés bu ay bu nekk, altine jàpp li nga xamee ne mooy aljuma ci suba si, waxtaanee lépp lu jëm ci suñu jotaay. Dina bokk ci suñu studio story, daañu ko fësal, yaatal, faram-fàccee lu nu mel noonu. Tamit ci suñu newspaper review, niñ ci àndee kenn saa su nekk ci jotaay ji. Amaan mbégte kontaante nuyu staff ak management bu kër gi ñu ci ànd ak ci suba si. Bokk na ci Amadou Kandé, sunu wëllëre. Amadou, nuyu nañ la, dellusiwaat ci beneen jotaay Good Morning Africa.
Jërëjëf, jërëjëf Maam Jibi, ñu ngi lay fay di la nuyu nii ñi nga xamante ne ñoom ñoo di safoo di ànd ak Africa TV ci Good Morning Africa. Tey ni nga ko waxee, beneen week dooraat, Monday nekk 2nd of September, gannaaw nag bi nga xamante ne August moom nee na bye bye ak taw bu bëri, macha Allah, waaye soxla woon nañ ko. Ñu ngi ci beneen weer bu bees, September. Ñaanal ñëpp jàmm ci week buñ door, waaye tamit ci weer bu bees bi mu nekkaat mbégte teewaat fii ni tey, maam.
Jërëjëf, comme ni ko Amadou waxee, dégg ngeen ko, yaatal na ko ci ay kàddum. Jeexal nañ weer bu dem muy August, ku nekk xam na nawet la nu nekk te ñëpp a ngi soxla woon ndox, waaye dafa mel ni ndox mi, macha Allah. Ñu ngi ci ànd ak sunu jigéen Ndeye Fatou Bangara. Ndeye Fatou Tatou, naka suba si?
Yeah, ma'am. Thanks a lot. Suba si mu ngi fine. Greetings to everybody who's watching. This is EyeAfrica TV on your show, on your best show, Good Morning Africa. Tey nag ñu leen amal whatever is happening in the country, all the things that are current right now. So bu leen dem fenn. Maam, yeah.
Jërëjëf, jaajëfal ko sunu jigéen Ndeye Fatou.
Tey plateau bi dafa ala doome, parce que suma xarit moo fi toog.
Sa xarit
wax ko ñëpp dégg ko. Waa tey moom, macha Allah.
Sa xariti xol la.
Te mooy loolu. Am naa dina am solo.
Waaw, noonu la Ndeye Fatou. Kon daañu ànd ak moom yaatal lu bëree bëri. Ak ci Amadou, ñu dugg ci jotaay ji. 2 fan ci weeru septembre atum 2019, wax nañ ko ci ndoxteefu jotaay ji. Sunu studio story dina bokk ci tiis bi daloon réew mi, bokk na ci faatu Ousmane ki nga xamee ne mooy Dabo, jébbal nañ ko boromam, daanu ko yaatal ci biir jotaay ji. Noonu tamit ci wàllu passeport bi nga xamee ne scandale la ci biir réew mi, ñëpp ñu ngi ci yàbbi, dinañ ci yaatal lu am solo. Daañu ci jokkoo ak ay ndaw. Amadou dina yaatal loolu yëpp ci biir jotaay ji. Sunu newspaper review, am nañ fi li nga xam ne moo nekk Voice Newspaper, Foroyaa, Point ak Standard. Ndeye Fatou Bangura moo ni indil yaatal ci xët yu nu mel, ñi faram-fàccee lépp ci biir jotaay ji. Amadou, ñu dooree ko suñu studio stories.
Jërëjëf maam, ni nga ko waxee noonu la. Gannaaw buy nuyoo, ñu ànd ak li nga xamante ne moo gën a fees ci suñu xibaar. Ñu dooree ko nag xibaar bu njëkk fii ci Eye Africa TV, laataa ñoo continuer wax ci leneen. Su ko defee, xibaar bu njëkk tey, comme noo ko waxee, nañ wax ci Ousmane Dabo, gannaaw bi nga xamante ne finally jébbal nañ ko boromam. Now, our full story this morning is that Ousman Darboe, the foreign national who is said to have died due to brutality in the hands of police, has finally been laid to rest. Barely a month ago, his body was taken under state custody for post-mortem. Publication of results on circumstances surrounding his death is expected later this week. The National Assembly member for Serekunda and the Imam of Latrikunda both call on the youth to keep calm and follow due process of the law. Binta Baji has more on that.
The 36-year-old Sierra Leonean man, Usman Dabo, who died last month after being allegedly manhandled by officers of the police anti-crime unit, have been laid to rest.
Na léegi nag ñu ngi wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un.
During the burial rite at the Latrikunda German Mosque, Head Imam Drame called for dialogue between government and the youth to provide justice for the late Mr. Dabo in a peaceful way.
Nañ def ndànk.
Def leen ndànk de.
Ñu waxtaan ak nguur gi.
Ñu waxtaan ak nguur gi.
Ñu def ndànk.
Ñu def ndànk.
Ku nekk.
Ku nekk.
Daf am na li nga xam ne loolu mooy loolu nga yelloo.
Ku nekk am na la nga yelloo.
Waaye mun nañ koo def ci waxtaan ak njekkate.
Bu ko defee nag ñu def ko ci waxtaan ak njëkk.
Waaye soo leen buggee def fitna.
Waaye nag su ngeen bëggee def fitna day.
Suñ Gambia bu ndaw bii.
Gambia gu ndaw gi.
Di ngeen ko lakka.
Da ngeen ko lakk.
Ngeen perta.
Ngeen perte.
Ngeen pertaloo ñu ñun ñëpp.
Ngeen perte noonu ñun Te beneen Gambia amul.
Te du beneen Gambia amul. Ci àddina bi.
Ci àdduna bi.
Amul beneen Gambia.
Amul beneen Gambia.
Ñun ñëpp réfugié la ñoo nekk.
Ñëpp réfugié la ñu dem ci.
Soo leen ko yaaxee.
Su ngeen ko yàqee.
Ñëpp, ñun ñëpp ay daw.
Ñun ñëpp ay daw de.
Ñu bàyyi fi.
Ñu bàyyi fi dëkk.
Ñu nekk réfugié.
Ñu nekk réfugié.
Waaye yéen a ngi am chance.
Waaye yéen a ngi am chance.
Waxtaan.
Waxtaan.
Wala fitna.
Wala fitna rek.
Loolu mooy suma dénkaane man.
Loolu de moom la imaam dénkaane.
Parce que Alquran loolu la wax.
Alquran bi.
Mu ne wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xas. Na ngeen ragal fitna boo xam ne.
Imaam nee na di leen ragal fitna boo xam ne.
Ñi nga xam ne ñoom ñoo sos fitna bi.
Ñoo xam ne ñoo sos fitna ba.
Du dee em ci ñooñu rek.
Du yem ci yéen rek.
Dafa
Usman died just few days after he was released from police custody, awakening a mass protest by young people from Serekunda Market, where he worked, and soon spread throughout the town. A family member told EyeAfrica TV that a post-mortem was conducted on the late Usman, but they are expecting to receive the results next week. Speaking at the funeral, National Assembly member for Serekunda, Halifa Sallah, appealed to young people to maintain peace and order, saying that will be the only solution to solve the problem.
Ñu ne nit itam, soo gisee ñu ne loi am, mooy mu nekk njumtuwaay pour sàmm doole. Ndax suñ ne nit ñi jóg leen rek ngeen def lu leen neex, benn néeg sax du fi des tey. Ndax nit ñi ñoo ëpp soldaar yi, ñoo ëpp police yi, nit ñi ñooy ñëpp. Ñëpp nag suñu jógee, lanay desati? Kër yëpp dinañ tàkk, office yëpp dinañ tàkk, dara moo dul desati. Te mbooleem loo xam ne lii samp nañ ko, muy police station, muy office, lu mun a doon ci alali nguur, ci seen alal yi moom la ñoo jegee, seen lempo yi ngeen a fay moom la ñoo jegee dem sampi ko. Lu ci tàkk, lu ci yàqu rek, seen lempo yi la ñoo jëlaat defaat ko. Li nga xam ne moo war a dem nag pour jox ñu garab yi ci lopitaan yi, xale yi dem ca jàngookaay ya, yoon ñu defar ko, suñ jëlee di ko defaraatee ay police station, mu ngi mel ne loolu nekkaatu suñu njëriñ.
The July 24th protest, which sparked a wave of panic in the country, saw a colossal destruction of properties in a violent manner by a group of angry youth, including an arson attack on the police anti-crime unit commander's home. Last week, 37 people, including singer and right activist Killa Ace, are currently charged and on trial before a lower court in Kanifing for their involvement in the incident. Magistrate Elizabeth Dunn ordered for the 37 youth to be remanded in custody until next Tuesday, when the case will resume. Family members and friends allege that Usman died from torture by the anti-crime unit who arrested him earlier in July. But the police have denied the allegations, saying Mr. Darboe was released on bail after his arrest in connection with a stolen property that he bought. Police say he was an asthmatic patient. For EyeAfrica TV, Binta Badji.
All right, thank you very much, Binta, there with that report. Maam, ñu dellusiwaat ci biir studio bi, ñun ñoo seetandoor report boobu ci li nga xamante ne xewoon na Friday. Finally, ki nga xamante ne mooy Ousmane Darboe, jébbal nañ ko boromam foofu ci Latrikunda German. Waaye kaddu yi, ñun ñoo ko tamit déglu, Imam Dramé bu Latrikunda German ak Honorable Halifa Sallah, ñoom ñëpp woote nañ jàmm, digal ndaw yi nañ teey, bàyyi li nga xamante ne mooy yoon, ñu mu doxal li nga xamante ne moom moo war ci li nga xamante ne mooy ci génnum àdduna moom Ousmane Darboe, ndax coow li bari woon na. Gis nga image yi si ñu ngi woon last month, ñun yëpp ñun ñoo ko dundandoor, ñu gis lépp. Sa déggin wala naka nga mën a jàngatee li nga xamante mooy kàddu yi imam wax ak tamit Halifa Sallah?
Waaw, li ñuy wax rek mooy dañuy ñaanalaat beneen yoon aji jiitu ji, suñu borom oyofal suuf si kawam, yàlla na dee di noflaayam.
Amiin.
Ndax boo xoolee depuis weeru July ba àjjuma bu ñu génn lañu ko jébbal boromam. Kon loolu taxawaay tiis bu nga xam ne réew mi amoon nañ ci taxawaay bu am solo, ndaw itam amoon nañ ci gis-gis xool aji jiitu ji faatum nan la tegoo. Dégg nañ ci report bi, comme ni ko Binta waxee, ne police yi génnee nañ tuuma ne aji jiitu ji doonul ku nga xam ne dañu ko toroxal, loolu moo indi faatum, ndax ku tawatoon la ci wàllu wér-gu-yaram ak yu jëm ci yooyu. Waaye li ci gën a am solo ci li nga wax la mooy jàngat bi ci keroog dëj bi, liñ dégg ci Imam Dramé li mu wax ak Halifa. Imam wax na wax bu am solo ne réew mi ñun ñoo ko bokk. Tey fitna bu fi jógee, defe naa ne mun naa dal ku nga xam ne yow sax jàppoo woon ne lii fitna bi mun naa yegg si sa kaw.
Exactly.
Ndax comme li Olof Njaay di wax la, ay du yem ci bopp boromam. Ay du yem ci bopp boromam daf ñuy delloo si ci ñu xool on the 24th July. Gis nga keroog ba jëf ji amee, marché Serekunda wala lu bokk ci Serekunda, li ko dale ci suba si ba ci ëllëg si, kenn munta ubbi place am.
Kenn mënta dox li nga xam ne mooy yitteem ngir fitna ba fa amoon. Kon am na njort bu rafet ne buñ déggee Xalifa tam gaaral ci kàddum wane ne ndaw yi fipp bu mu tax ñiy yàq alali nguur, alali nguur ci poosu ñi nga xam ne ñooy askan wi lay jógee.
Dëgg la.
Te askan woowu am na lu ñu yittewoo lu war a jógee ci nguur, lu ci mel ni wàllu wér-gi-yaram gi, lu ci mel ni wàllu njàngum ndaw ñi, lu ci mel ni wàll yeneen ak yeneen pàcc yu nga xam ne tey jii lépp lu nga xam ne nguur da koy doxal te mu war a jógee ci askan wi, bu askan wi mer jiital seen xol ba dem di yàq lu nga xam ne ëllëg tamit lu nu mel ci sa poos lay jógee. Loolu yëpp kon jàngat la yu am solo yu nga xam ne am na njort bu rafet ne nguur gi war nañ te jël ay matuwaay, jël ci jéego yu nga xam ne saafara dina ci juddu ba lu mel nii ëllëg bu ñu ko gisaat. Takk der yi ñoom dañ fi nekk pour aar ñi. Waruñ fee nekk pour faat ñi. Waruñ fee nekk pour fitnal ñi. Waruñ fee nekk pour indi tey boo demee si dëj bi sa yaram daw ci ndaw lii nu nu faatee bakkanam ci anam bu ñëpp jàpp ne teguwul yoon. Ndax njabootam ba tey ñoom liñ gëm rek mooy ne takk der yi ñoo faat seen ndaw.
Exactly. Keroog ñu ngi fa woon, mu nekkoon lu tiis, ndaw yi sax ñoo génnoon am taxawaay bu am solo. Moo tax xarit yi ak jegeñaal yi Ousmane ñoom ñu kontaanoon ci taxawaay bi nga xam ndaw yi taxawoon nañ leen, waaye tamit Gambien si comme ni ñu ko waxee. Waaye Ndeye Fatou, reactions bi dégg nga ko, peace, that's what they're calling for, ak tamit ndaw yi ñu maintain calm. I think it's very, very important because ñun luñ gis last month was very abnormal, is unusual in this country, but of course there was a reason why it happened. So what's your own take on this and the message?
Like what Imam and Halifa said, you know, they came there and they are trying to tell them, I mean, to calm down and then let justice take place.
Absolutely.
And like, there's something that am na lu mu wax foofu, mu ne problème bi ñu ko door, nekku ne foofu la moo em.
Exactly.
Mun naa yokka yokka mu dem anga mu romba daan fu mu emoon.
Waaw, mu escalate,
So daal the best thing mooy let them just keep calm, and then, you know, justice will surely prevail, will surely prevail. And, you know, I think Gambia romb na place bi nii. Ñun dañ ñu xamee as people ñoo xam ne we love each other, we value each other. Lii musutoon a xew si Gambia.
Yeah, definitely.
Imagine that day, everywhere was calm, like, people were all around, like, everybody was in their houses, and only the ones who were protesting were there. And mun ngaa gis fu nekk was not, the town was not really, really cool that day.
Yeah, yeah.
So teg naa daal, let's get back to naka la Gambia meloon.
Dialogue. Waaw, ñun loolu lañ xam te loolu la war a mën a doxee.
Di benn, be as one, ñu continuer di waxtaanante ak xam nga yooyu noonu.
All right, am na solo. Su ko defee, gannaaw loolu ñu continuer maam ji bi, foog naa ne wax nañ tamit ci biir report bi ne post-mortem results yi mun naa ci biir week bi dina
Ñu ngi xaar, ñu ngi xaar loolu. Loolu tamit dina am solo ci li tax ñi am njort bu rafet ne maasi ku mel ni Xalifa bu dee taxawu nañ taxawaay bi, gis nañ yenn political leaders yi tamit ñu nga fa woon, ku mel ni Bathily. Gis nañ ki nga xam ne moom moo nekk deputy nga xam ne mooy mayor bu KMC mu nga fa woon, Mr Ba. Am nañ njort bu rafet ne niñ gisee kilifa yi taxawoo ko noonu tamit lañ xalaatee ne nguur gi ak takk der yi daañ jël jéego yu am solo ba génne postmortem bi nga xam ne results bu génnee ñëpp dinañ xam what or which is which. Understand nga? Being positive or negative, expectation bi rek mooy ne niw bi yàgg nañ koo téye te loolu yëpp postmortem bi moo taxoon, kon loola nañ ko génnee mu feeñ, te loolu dina dalal njabootu ñi nga xam ne ñoom ñooy aji jiitu ci di Ousmane.
Exactly. Loolu am na solo. Su ko defee ñu wéy wax ci leneen gannaaw buñ jógee ci Eye Africa TV News bi, léegi ñu wax ci Eye Africa Online, xibaar yi ci suba sile. Tey nag dañ samp laaj ci suba sile. Ñoom Eye Africa Online, luñ indi ci laaj, standing question this morning on Eye Africa Online: why is the foreign ministry and police still hiding information on diplomatic passport saga? That's the question. But now, before we come back to that, let's have this story. It is now over a week since two officials of Gambia's Ministry of Foreign Affairs were reported to have been arrested for their alleged involvement in issuing national diplomatic passports to individuals. And yet, the ministry and the police are hiding their identities. When the news broke out a week ago, the ministry spokesperson Sekou Ceesay confirmed the arrest of the two officials to EyeAfrica TV. He said three of them were involved in the alleged fraud, but the third person who traveled outside the country before the incident was unfolded is still at large. He said the arrested two officials were helping the police in their investigation, but one week on today, the names of the officials are still not made public. An EyeAfrica TV source at the ministry who want to remain anonymous, said all the staffs of the ministry are reporting to work, but said, "We at the office are even worried as no one knows the persons in question." Ibrahima Diba, a former protocol officer at the Gambia's embassy in Jeddah, Saudi Arabia, once accused government of issuing international passport to foreigners during an EyeAfrica TV interview, naming one of them as Senegalese national Mr. Wage. When the police spokesperson was contacted last week, he said he could not confirm the authenticity of the information, but promised to liaise with sister security officers, services rather, to find out. Since then, he could not be reached on his phone, while other officers who EyeAfrica TV spoke to said they cannot comment on the matter. Foreign Affairs Ministry spokesperson Ceesay told the EyeAfrica Sunday evening that he is not in position to disclose the names of the arrested officials who are implicated in the diplomatic passport saga, as the matter is under police investigation. The legal issuing of national documents such as passports is treated as criminal offense under the Gambian constitution, but the act continues to persist with very few being prosecuted. If the alleged officials are charged before the court, their charges will include fraud. In the past, several individuals has been arrested and arraigned before the court on charges of fraudulent issuing of national documents to individuals. In September 2011, a man was charged before a lower court in Kanifing on the charge of receiving monies from people on the pretext that he would provide national passports to them. All right, that's very interesting development there. Mam Jibi, this issue of diplomatic, of course, diplomatic passport saga bi, coow li bari na ci yëf yi. Dégg nga report bi, lan mooy sa reaction?
Waaw, réaction bi mooy defe naa ne dañuy am njort bu rafet ne Eye Africa TV lim ci gëstu bëgg ci xibaar bu leer la ngir askan wi. Ndax soo xoolee bopp xibaar yëpp ay semaine ci ginnaaw waxoon nañ ci, te ba tey jii nit ñi ñu ngi ruumandaat kan la ak ñan la.
Naka la.
Lu war a leer la ngir ña fa nekk seen bopp seen xel mun a dal ci liñ yaakaar ne saafara bi war na cee mun a am. Waaye am nañ njort bu rafet ne dinañ am ñenn ci buumu jokkoo bi ñu nga xam ne ñoom itam daañu indi seen gis-gis ak taxawaay bi. Wax nga ko tamit ci leneen lu nga xam ne ñu ngi séntu ne ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk police yi ak Ministry of Foreign Affairs, investigation bu ñoo def wala tuuma bi nga xam teg nañ ko ñaari ndaw ci bërëbu liggéeykaay booba, lu yombal pour ñoom ñi xam yëf yi naka la demee, waaye lu doon dal xelu askan wi tam ñi leeral ñooña ñan la, ngir ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi ci biti di tuumal ministry bi yëpp ci li nga xam ne njuuj njaaj la. Ci ñi xëy dégg ne ñu ngi jox diplomatic passport ñi nga xam ne yeeyowuñu ko, te nguur gi loolu àndut ak loi yi nga xam ne moom lañ mën a jàpp ne moo war a bokk ci doxalinu naka la nguur gi di demee ba nguur gi tamit seen doxalin mën a dalal xel yi. Te boo xoolee tey ak démb yëpp ñu ngi xëy dégg ñu bëri ñu nga xam ne ñu ngi leen ciy tudd, te ñu bëri njort nañ ne ñooña sax nekkuñ ci Foreign Affairs Ministry bi. Kon loolu yëpp bokk na ci li nga xam ne lu jar a bàyyi xel la. Ñi jëli Amadou ki ci buumu jokko bi rek nga dalal ko, ñi waxtaan ak moom, laaj ko.
All right, thank you very much, Mam Jibi. I think we have Ebrima Dibba, a former diplomat, of course, live on the line to discuss on this matter. Mr. Dibba, thank you very much for your time and of course for talking to Good Morning Africa this morning. Of course, I know I would want to ask the question in English, but preferably, I would prefer rather if you can respond in Mandinka, sir, if you can hear me.
Well, no problem. We can speak in English, whatever you prefer, be it Mandinka or in English.
All right.
Whatever that you want, not a problem.
All right. Then I would ask in English, then you will respond in Mandinka. I think that would be fine, as you said. Well, first question, as you, you know, heard the report, of course, and also I have just mentioned in the report you earlier on accused the government of issuing diplomatic passports to other people, including foreigners. Now that this matter or saga has came up, do you feel vindicated, or, you know, you might have a different position now with regards to this matter?
Alpha Bah, luŋ foloo nte ŋa kumoo meŋ fo, m be looriŋ wo kumakaŋo le to. Ŋa meŋ fo nuŋ, moo jamaa ye n jalayi ka a fo m be kumoo le fo kaŋ meŋ maŋ soto. Wo le be kumoo ɲiŋ ne be a faŋ seedeyandi kaŋ bankoo bee kaŋ bii. Ŋa meŋ loŋ ka a fo ɲiŋ moolu la mankutoo maŋ beteyaa.
I ka bankoo la buuɲaa kayitoo, i ka a sika le ka a dii moolu la minnu maŋ ɲaŋ na a soto la. Wo mu tubaaboolu ka a fo miŋ ye ko i maŋ integrity le soto. I ye a je niŋ i be makaama to, kuwolu miŋ maŋ ɲaŋ na ke la, i ye kuwolu miŋ ke le, i ko i mu kuu jawoolu le ti. Ite faŋo naata ka wo sika, i ka moolu la bankoo kayitoo sika, i ka a dii moolu la minnu maŋ feŋ loŋ, moo kuulombaloo, tapalewolu. Niŋ i ye a je moo be bankoo la diplomatic kayitoo, a be a fo la ko i ye a waafi yaa, i ye a saŋ, i ye a saŋ yaa. Woto i faŋo ɲanta a loŋ na ka a fo wo be ko ke la kuu le ti, miŋ niŋ bankoo la sartoolu maŋ taa. Bankoo ka a la diplomatic kayitoo sika le ka a dii moolu la, moo kallankewolu, fondinsiroolu, moo soobewolu. Bari niŋ i ye a je moo kuntaŋo bi naa la, a be a fo la i ko bankoo la buuɲaa kayitoo sika i ye a dii n na, i si a loŋ ko a be a ke la tapaleyaa le ti. I ka wo le, wo kuu siifaa le ke, n bota a kalama le, ka bankoo la kayitoo sika ka a dii moolu la, minnu ye a loŋ ko i maŋ waajibiyaa a ma, minnu ye a loŋ ko i ɲanta a soto la, moo kendoolu, meŋ be ko journalist baalu, jula baalu, alifaa baalu, wolu bee ɲanta bankoo la kayitoo ɲiŋ soto la. Bari i buka a sika i ye a dii wolu la, ɲiŋ moo kuntaŋolu minnu ye a loŋ ko kayitoo sika ka taa ke caakaanoo ti duniyaa, aniŋ ka bankoo tookuyaa ka a dii wolu le la. I be wo le be siiriŋ le malu kenoo kunna bii.
All right. Interesting. Well, again, I will ask, of course, you know, since this, you know, saga started emerging, or, you know, there has been different reports about it, and yet still we're yet to know the people that are involved, neither from the ministry nor from the police as of now. Of course, as a former diplomat, do you know anyone, probably no need to mention the name, who you think might have been involved or might have, you know, been given a diplomat passport and the person perhaps never deserved to get one?
Niŋ i ye a je investigation o be ke kaŋ ɲiŋ kuwolu la, ɲiŋ kuwo taata le fo a futata a keta lanna tamboo le ti. Moolu le fintita, i niŋ Gambia la kayitoo ka taama, i ye baara le ke duniyaa miŋ niŋ wo baara kendoo maŋ ke. I ko je, fo atelu duŋ ali la diplôme ka maa teŋ ne baŋ? Wo kono lem i naata ko ɲiŋ ka bula kuwolu ɲiŋ nooma ka a je ɲiŋ moolu ye ɲiŋ kayitoo soto ɲaadii le. I naata a je ka a fo i maŋ a soto niŋ sila la, i ye a soto niŋ tapaleyaa le la, i ye a soto niŋ luwantayaa le la, i ye a soto niŋ tilimbaliyaa le la. Nte nene ŋa moo doo too fo le de. N ko wo Gambia la diplomatic passport be wo bulu le. Anduŋ, a maŋ waajibiyaa a ma puru a ye Gambia la diplomatic passport soto. Niŋ i be Gambia la diplomatic passport dii la moo la, miŋ maŋ ke bankudiŋo ti, i ka a maarii appoint le as a goodwill ambassador. I mean, i ye taa through right process. Ka a fo ko a maarii mu moo le ti, miŋ ye a loŋ ko a ka feŋ ne naati ɲiŋ bankoo kaŋ, miŋ mu feŋ kendoo ti. N ko jula baa doo be nuŋ jaŋ. Ŋa meŋ ŋa a loŋ ka a fo a ye Gambia la diplomatic passport soto le. Anduŋ, a maŋ daŋ wo la, a niŋ a ɲoŋ jamaalu, a niŋ a ɲoŋ jamaalu, itelu bee naata le ka bankoo la buuɲaa kayitoo sika ka a dii wolu la, aniŋ ka a ke tapaleyaaraŋo le ti. Ka a ke wo le ti. Mais miŋ mu lem doroŋ, miŋ ye bankoo karafa moolu miŋ ma, i maŋ banku samboo, i maŋ bankoo ɲaa soto, julayaa, a halaalayaata, a maŋ halaalayaa, a taata niŋ siloo la, a maŋ taa niŋ siloo la, bankoo be wolu le bulu. Wo le ye a tinna ɲiŋ maaɲaa siifaalu ka ke noo.
All right. Again, I would ask, you know, like I said earlier on, but for better clarity, again, you know, the ministry have said that some people are arrested, and since that have been said or announced, they yet to, you know, publicly inform the general public, you know, those people that have been arrested, not from the minister or the police personally. Do you know anyone that you think has been arrested or have been said that, you know, is part of those people that are arrested apparently, and we are yet to know those people that are said to be have been arrested, as reports have earlier on indicated?
I ye a loŋ, Mr. Kante, niŋ tooɲaa be taama kaŋ aniŋ tiliŋo. I ye a je, moolu miŋ ye ɲiŋ maaɲaa jawuyaa ke ɲiŋ bankuŋ kaŋ jaŋ, bii bankoo bee ɲanta a loŋ na jumaalu le mu wolu ti. I ye n na kumoo moyi le. I ye moolu, i faŋo le ye a fo de, i ko i ye moo fula, i ye wolu arrest le. Ŋa a je safeeriŋ. Jumaalu le mu wolu ti, itelu le ɲanta wo fo la banku diŋolu ye. Itelu le ɲanta wo fo la banku diŋolu ye. Bari i ye a je niŋ jaloo siŋo be looriŋ fooraŋo kaŋ, Mandinkoolu meeta ɲiŋ fo la le. A buka seneyaa. Ɲiŋ le mu moolu ti, minnu be sutiyaariŋ peresidaŋo la, a kuukeɲoolu le mu, a bulubaa buloolu le mu. Ka miŋ fo doroŋ, wo le moolu ɲanta a loŋ na wo to ɲiŋ mu moo siifaalu ti. Moolu miŋ ye a loŋ ko i si a fo bankoo la buuɲaa feŋo, i si a muta ka a waafi ko jeeja, ka a saamu, ka a waafi moo kuntaŋolu ma. Miŋ tapalee moolu, a faŋo ye a loŋ ka a fo ko wo le be ke kaŋ. In fact, passport ka dii nuŋ foreign ministry le.
The head of the protocol, wo le marata passport la. I ye passport muta, i ye i bondi foreign ministry, i ye i samba State House. Muŋ ne ye a tinna wo le foloo ɲanta kisi kisi la? Niŋ miŋ ka, niŋ a be foreign ministry waatoo meŋ na, kuwolu maŋ tara taa kaŋ niŋ siloo la, a maŋ tara taa kaŋ niŋ tooɲaa la, miŋ be marariŋ a la, i ɲanta luwaa taamandi la wo le la. Bari muŋ ne ye a tinna ali ye a bondi, ali ye a samba State House? Ali ye a marandi ali faŋ bulu jee. Ali be a wanteeri la ɲoo yaa, bankoo la buuɲaa feŋo. Wo le ye a tinna Gambia la buuɲaa be jii kaŋ duniyaa kono. Kaatu i ye diplomatic passport le sika, i ye a dii moolu la minnu ye a loŋ ko i maŋ ke diplomat. I maŋ a loŋ muŋ ne diplomacy ti. I ye n na kumoo moyi. Wolu le mu moo siifaalu minnu ye a loŋ ko i be Gambia tiɲaa kaŋ duniyaa kono by using our diplomatic passports. I kana kaŋo laa moo la ka a fo ko, well, former foreign minister, moo ɲanta wo le ɲininkaa la. Gambia bee ye a loŋ. Kabiriŋ ɲiŋ mansakundaa falinta, moo miŋ foloo foloo keta foreign minister ti, wo le mu Alhaji Lawyer Ousainou Numukunda Darboe ti.
Okay.
That guy has integrity.
Thank you.
Wo ye a loŋ ne muŋ ne integrity ti, wo ye a loŋ ne muŋ ne mooyaa ti, wo ye kuu loŋ ne, wo ye fahaamuroo ke le. Bari i taata moolu la diplomatic passport sika, i ye a samba State House. I maŋ taa dii moolu la fo moo
kuntaŋolu. Thank you, thank you very much, sir.
I be ko Mansa Sumareh ɲolu. Wolu le ka moolu la bankoo muta, i ka diplomatic passport diiloolu ke. Wo ye diplomatic passport soto ɲaadii, a driver?
Okay.
A driver. A ye access soto noo to our diplomatic passport noo ɲaadii le? Ɲanta wo le ɲininkaa la foloo.
Okay. All right. Thank you. Thank you very much, Mr. Dibba, of course, a foreign diplomat, reacting to the saga, of course, the issue of, you know, diplomatic passport to individual who in a way maybe don't deserve to have one, and, you know, including some foreigners as well. Mam Jibi, reaction bi, ñoo ko déggandoor, suma Mandinka bi demewut noonu, waaye xam naa ne am na loo ci dégg. Ndey Fatou tamit am na liñ ci dégg. Te Tungs xam naa nañu dimbale ci gannaaw ak gars yi. Xam nga waxtaan bi, dégg nga li ma ci mën a delluwaat yëpp, waaye comme loo ci mën a dégg rek, lan nga ci jàpp ci kàddu yam yi?
Waaw, xam nga Ibrahima, defe naa ne interview biñ amoon ak moom biir Eye Africa la doon jéem a càmbar leeral yu jëm ci yii. Waaw. Loolu ak léegi defe naa ne yàgg na, yàggul. Motagul sax lu toll 3 weer. Tey bu ñu xëyee dégg ne saaga mu ngi am ci biir Foreign Affairs Ministry bi, te moom nekkoon na ko nga xam ne mu ngi woon Saudi Arabia, nekkoon foofu nga xam ne doon liggéey ci diplomatique moom itam. Tey bu ñu xëyee dégg mu yëy yàbbi ci ne lii nekk na lu ñëpp am njort ne ñaawteef la, ñaawteef la ak yeneen ak yeneen. Ñu dem ak beneen bataaxal rek balaa ñoo dellusi.
Exactly. Well, I know I will come to you in a moment, but just another stories we have to report on connected to the same story, and then we come back to widen the discussion with regards to this saga. Now, still on, of course, this same story on the EyeAfrica Online. Well, Gambian President chief driver debunks involvement in diplomatic passport saga. President Adama Barrow's chief driver has debunked social media reports that he was arrested alongside others for their involvement in a diplomatic passport saga at Gambia's Foreign Affairs Ministry last week. Mansa Sumareh told EyeAfrica TV Sunday evening, "I was neither arrested nor questioned by any security agency regarding such matter." Social media reports allege Mr. Sumareh and others close to presidency, or close to the presidency rather, were arrested by security for involvement in the last week's passport saga. Last Sunday, two officials at the Foreign Affairs Ministry were confirmed to have been arrested by police for their involvement in legal issuing of diplomatic passports to individuals, but neither the police nor the ministry could disclose their names. Three of them were reported to have been involved in the saga, but the third person who traveled outside the country before the incident was unfolded is still at large. One week today since the arrest of the two officials, both the ministry and the police are still protecting their identities. Many have called it an unjust treatment of citizens, saying if it were official of inferior officials, their names would have been published. All right, end of story there. Interesting one again. So, dafa link. Bi moom chief driver President Barrow dañ waxoon ne moom tamit dañ ko jàpp, waaye moom weddi na loolu, nee na kenn jàppu ko, Kenn waxu ko dara, kenn woowu ko, ba du benn security. Moom daf mel ni daal fu mu nekk nii, nee na daal bokkut ci yëf yi te kenn arrest tut ko comme nuñ ko nekk di waxee ci social media bi.
Waaw, xam nga tuuma bi day méngoo ak fu Ibrahima daanele kàddum, ndax tudd na turam ne ku mel ni tey driver, ñi war la jox diplomatic passport, loolu fan lañ ko teg ak fan lañ sukkandiku lu mel noona. Ñëw na tamit ci biir waxam luy méngale li jëm ci li nga xam ne mooy bataaxal bi. Wax na tamit ne boo xoolee lépp lu jëmoon ci wàllu li nga xam ne mooy diplomatic passport yi, fi ñu ko doon gën a tënkee mooy dañ doon gis li nga xam ne moom moo nekk taxawaay bi ci li nga xam ne moom moo nekk diplomatic passport yëpp, Foreign Affairs ñoom ñoo ko amee woon. Waaye tey Ibrahima wax na ne boo xoolee jamono bi fi ñu toll, diplomatic passport yëpp ñi koy joxe moo nekk State House. Loola tey bu fekkee méngale na ak ñi tuumal ñenn ci jegeñaale njiitu réew mi ba tudd ci ki nga xam ne moom moo nekk chief driver bi di Mr Sumareh. Kon loola dafa am lu nga xam ne mu ngi lëndëm ci yëf yi, lu nga xam ne Foreign Affairs war nañ koo leeral, ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk police yi war nañ koo leeral. Waaye jot na tamit président ak State House Ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk tey, ñi yore seen cëggal guy, ñoom tam ñi génnee leeral.
ñu leeral. Doguma la sax, waaye da ngay gis ne ci Standard newspaper tey ñoom sax indi nañ story boobu noonu, donte ne sax amuñ ko si suñ desk bi fii tey si suba si la, waaye just pour wane rek na report nañ ko, President's driver Tamba arrested in diplomatic passport probe. Mu ngi noonu, Standard newspaper tey dañ ko xëyee publish, te gis nga ñoom am na luñ ci indi tey si suba si. Lépp rek ci benn saaga bi mbir mi, gis nga dem nañu daal am na ñi nga xamante ne jege nañ président bi, ndax ku mel ni comme driver am, buñ ko waxee rek xel mun naa tey ci yëf yi.
Waaw, xel mun naa tey ci yëf yi, comme yëf yi dafa nekk lu nga xam ne coow li bari na, te lii bari loo coow li ak li ko guddal yëpp, defe naa ne Foreign Affairs Ministry bi am nañ ci responsibility, ndax ñoom ñoo jiiñ ay nit dëmm.
Te nee nañ sax am na ñu jàpp. Exactly. Waaye jàpp ñu jàpp na kenn mënuñoo xam.
Aha, loolu nag tey moom moo lëndëmal yëf yi, Amadou. Loolu moo yëm lëndëmal affaire yi. Lim lëndëmalee affaire yi mooy ne, bu fekkente ne tey ci biir li nga xam ne moom moo nekk kër gi, tuumal nañ fi sàcc. Ñi xëy ne jàpp nañ sàcc, gisuñ Maam Jibi, gisuñ Amadou, dégguñ Ndey Faatu, waaye ñu ne sàcc lañ tuumal rek. Defe naa ne pour mu leer, faaw ñu ne diw sangam mii moom moo def ñaawteef yi ba tey jii ñi tuumal sàcc biir Afrique, te fekk sàcc bi duwul kenn ku dul Maam Jibi. Loolu mooy tax ñi fi nekk seen xel mun a dal, ñi ñuy seetaan am kóllëre ak yaakaar ci ne ñii faaw ñi delloo leen suñu wóllëre, ndax lépp lu am ci seen biir, bu dee lëndëmte am na fa, dañ koy leeral ci nu mu gën a yaatoo. Loola mooy li doon mën a saafara yëf yi ci ñi jàpp ne dina doon nekk anam bu leer te wóor ci ñëpp ñu nga xam ne tey ñu ngi teg baaraamu tuuma ci Foreign Affairs Ministry bi. Tuuma bi tamit ñi ñël teg ko ci li nga xam ne moom moo nekk nguur gi ak State House, ñi nga xam ne ñoom ñoo gën a jege nguur gi.
All right. Ok, amati nañ keneen ci line bi, waaye Fatou, in just 30 seconds, sa reaction ci liñ dégg from Mr. Diba. I know your Mandinka is not that much good as, but I think you pick a word or two from what he said. People arrested, but no one would know who they are as of now. And drivers or the president drivers have been involved or mentioned in this, but they have refuted the claim and all that. What's your take? Lan nga si, naka nga gisee yëf yi?
I think that these things are, I mean, I believe that the security of the country, or let's say those are things that are always hidden inside. They should always try to, you know, protect it and make sure that, like, I mean, all of these things should not happen again.
Should not happen, yeah.
Because, like, how can, let's say, a driver of the president, I mean, Yeah, have something like that.
been involved.
So, okay, maybe it could be possible, but, like, I think that the government needs to look at those things very close so that it will not happen again.
Exactly, because as of now, if the reports is anything to go by rather, they are alleged that they are involved in this transaction or saga, you call it. So I think it's rather unfortunate, but you cannot just confirm or deny as of now because, you know, they have refuted the claim, and we don't know the people that are involved in, you know, neither the ministry nor the police can tell the public. I think that's also a concern.
He has also mentioned a point that is very important, that it's only the president that gives this, from the State House that gives order on who should have a diplomatic passport.
Yeah.
So I believe that it should have been passed through them.
And I think it should based on merit. Not anybody should be given the, yeah, But yeah, I think we have
exactly.
EyeAfrica political contributor on the line, MC Cham. MC, ñu ngi lay nuyu. Naka suba si, naka yeewu gi tey?
Alhamdulilah, jërëjëf Amadou. Maa ngi lay nuyu di la gërëm bu baax a baax, di follow programme si bu baax. Foog naa su ma yeewoo suba rek maa ngi follow programme si Eye Africa TV pour mën a contribute suma quota towards national development. Foog naa tey topic tey bi moom, wax dëgg Yàlla, dafa daw yaram, dafa sad trop, nga xam ne tey xam naa ne li fi gën a waxtaan bu baax a baax.
Exactly. Ni nga ko waxee am na solo. First question bi rek, comme ni nga ko waxee, am nekk na topic bu interesting. Dégg nga li nga xamante ne luñ ci wax, waaye pour dellu si rek, xibaar bi mu ngi wone ne am na nit ñi nga xamante ne wax nañ leen dañ leen jàpp, bokk ci ñi nga xamante ne mooy ci ay njuuj njaaj, mun naa ko waxee noonu, ci xibaar yi nuñ ko indee, ci joxe li nga xamante ne mooy diplomatic passport ci ay ñenn nit ñi nga xamante ne yella wuñ ko, waaye tamit bokk ci sax ay foreigners yi nga xamante ne nekkuñ ay doomi réew. Waaye jamono ji Ministry of Foreign Affairs ak police bi mënuñoo waxagum wala waxagum nit ñi ñan lañ jàppa. Loolu ci déggin naka nga ko mun a jàngatee, MC Cham?
Waaw, jërëjëf Amadou. Xam nga man yàgg naa di wax loolu ci télé bi ne nguur bi amul transparency. Na nga gis ne the principle of lack of respect of the rule of law, loolu moo follow fu mu nekk nii, because rule of law bi nekkul di ko respect. Because soo diplomatic passport dafa war a am process la war a demee, process bu nga xam ne da nga war a apply through the Ministry of Foreign Affairs. From there ñu forward to the Office of the President, ñoom ñoo am di final say. So da ngaa gis ne soo gisee ba driver bu nga xam ne mu ngi drive di président, moom ñu ko tuumal si affaire yi ne diplomatic passport. And driver foog naa suñ ko war a tuumal, dañ ko war a tuumal si coupon o si essence o si bagage yi moto nga xam ne mu ngi yàqu, donc ko tuumal. But diplomatic passport moo laa wax ne administrative bi dafa lack lot of thing la lack, because te amul contrôle nekku fa. So loolu su nekkee lu ñu wax yëpp dëgg la, kon dafa mel ne Barrow government am na problème mag nga xam ne yàgg naa ko wax fii, rule of law bi respect guñ ko, transparent, corruptions, yooyu yëpp mu ngi happen. Bo driver bu nga xam ne mu ngi ànd ak président bi, mu ngi déggal président bi di wax, te su waree ñëw ñu war ko gis mu war a dugg si affaire yi, this allegation nga xam ne ñu ngi ko wax muy diplomatic passport, dafa nekk lu nga xam ne lii nekkul lu bëri la su ko toppee, because man jot naa information bu nga xam ne sax, not about even the driver, jot naa information, ay information maa ngi koo jot ci diplomatic passport, ñu ngi ko jox ay doomi Gambie si nga xam ne waruñ koo am, because diplomatic passport nekkul ne da nga ko war a jox nit ku nekk rek. Because jot naa information, some of the member of the Barrow Youth Movement sax ñi nga xam ne ñu ngi am diplomatic passport bu nga xam ne loolu bëgg naa yéen journaliste yi ngeen jóg si, ngeen def seen ay liggéey.
MC. MC, bëgg nañ leeral ci loolu, ndax wax nga ko léegi-léegi te gis nañ léegi Ibrahima Diba génn na moom tam ci buumu jokko bi, mu ngi doon tënk lu jëm ci loola. Wax nga ku mel ni chief driver bi di Sumareh. Léegi tey, li nga wax ci leeral, lan nga ñu mën a tënkal ci ñeneen ñu nga xam ne yaa ngi jot xibaar ne ñooña sax ñu ngi am diplomatic passport? Wax nga léegi ndaw yi Barrow Youth Movement ak ñan ñu nga xam ne teguwul ci yoon. Wax nga transparency bi, wax nga nguur gi ni muy doxalee ak yu jëm ci yooya, waaye bëgg nañ ci leeral tey sa xam-xam ni mu màccee ci analysis ci wàllu politique.
Waaw, xam nga leeral moo si mën a am mooy jot naa information, information yu ma jot dafa nekk information yu leer nañ la.
Yu mel nan?
Am na doomi Gambie xam ne ñu ngi koo jox gars yi, am na ñu ngi si diaspora bi tey ñu ngi use ne di support ne Barrow Movement, wala lu ñu soxla mooy pour am diplomatic passport bi, wala ñoom gëmuñ Barrow sax. So da ngaa gis ne Barrow Movement lu fa xew tey si ewo suba di ko gëm. Am na doomi réew mi ba tey ñu ngi toppa Barrow Movement, lu ñu soxla mooy pour am diplomatic passport bi. Am na ñu si ñu seen biir sax ñu ngi ko amee fu mu nekk nii. Parce que soo leen xoolee sax def am benn yëngatu xam ne ñu ngi ko def si réew mi, si wàllu xëy na investment boo xam ne ñu ngi ko indi si réew mi amut. So kon dafa mel ni passeport bi suñ ko toppatoo ba si biir, lu si laxasu moo bari. Because tey musul am Gambia nga téye nit ne arrest nga ay nit, ay protocole, ne da nga arrest gars yi Office of the Minister of Foreign Affairs. Ba tey almost one year, one week, ba tey waxuloo ñan leen arrest, yóbbu leen court. Booy jox gars yi biir xamuñ ko, kenn xamul, benn transparent amul si, dara leeru si. So loolu moo laa wax ne, and loolu foog naa loolu moo taxoon ñu ne ñu Gambia mooy lu nekk dafa war a leer, dafa war a am. Te moo tax ma ne ñun dañ am problème. Even tey suñ biir tey waroon nañ mën a jóg taxaw pour gis ne lii ñu ko.
MC, foofu tamit, est-ce que du yëf yi dafa xaw a mel ni dafa njuuj njaaj? Ndax wax nga ko léegi ne gis nañ Foreign Affairs Ministry ñoo ko waxoon depuis last week ne am na ñu jàpp. Ñu déggaat léegi ñi wane ne diplomatic passport yi li ci ëpp dañ gis ne ñi nga xamee ne ñoom ñoo nekk Foreign Affairs Ministry yoretuñ diplomatic passport yi, waaye ñi nga xamee ne ñoom ñoo nekk président bi ak State House ñoom ñoo yore diplomatic passport yi.
Waaw, xam nga loolu sax moo laa wax ne transparent amu fa, because normally Ba tey kenn xamul, dégg naa la moo fi nekk léegi, dégg naa ne nekkul si Ministry of Foreign Affairs, mu ngi si office président. And loolu kenn mënu tax, kenn mënu laa wax naka fa dee. Waaye lu ma gën a xam mooy di final say by law, loi mooy final say bi ku ko am mooy di président, moom moo war a authorize, moo war a approve ne kii war na am diplomatic passport. So léegi wala benn la président bi mu ko jox kayit yi, moom go over ko, dafa sign rek jeexal si, wala benn tam kenn xamut. So da nga gis ne kon problème bu si am moo bari. Because suñu demee ba ay movement, just a movement, nekkuñ government officers, ñuy am ay diplomatic passport, am si kayit yi, diplomatic passport daf nekk ku nekk dafa war a am. Nekku MC Cham dafa war a jóg fële am diplomatic passport, dafa war a am process boo war a jaar, dafa war a based on merit. Ne kii ak lii bu ma da nga war a nekk diplomate, da nga war a represent Gambia at any level. Parce que koo war a am ne da nga war a am background check, check up dafa war a am. Xool yow sa background, da war nga am kayit bu fort la. Tey ñu ngi tuut ay affaire yi xaalis, jox ma xaalis ma jox la ko, yooyu yëpp dafa war a xam ne moo tax ma ne respect of the rule of law nekku si réew mi.
Waaye
loolu si amul rek, problème mu ngi am.
MC, gis nañ ne chief driver bi moom génn na weddi tuuma ne moom jàppuñ ko te loxoom taqul ci benn yoon lu jëm ci li nga xam ne moom moo nekk diplomatic passport yi nga xam ne mu ngi indi ruumandaat ci coow. Lan nga mun a indi ci tënk yow ba nga déggee tontuy chief driver bi?
Ba dégg man chief driver démb sax man wax naa moom téléphone. Waaw, mu ne moom, waaw, muy ree, mu ne xam nga muy ree ne waaw moom kiiwuñ kon yéen ñi, ma ne ko. Waaye loolu tam ba tey bad publicity la si nguur bi. Bu ko headline bi dafa disturbing. Bu ko tey ku gis headline bi du headline bi nga xam ne tey full day tey moom la ñu discover ñu waxtaan. And headline bi da nga gis ñaata foreign embassy ñoo fi nekk, ñoo xam ne tey ñu ngi go over papers yi, ñu ngi xam lu xew si réew mi. Suñu gisee di chief driver of the president mu bokk si bis askan bi dafa nekk lu nga xam ne lu garaaw la. So loolu tey foog naa di press department of the state government war nañ mën a jóg ñu gën a gaawee gis ne lii saafara nañ ko. Waaw, damage control moo war a am Gambie fu mu nekk nii. Dëkk bi fu mu nekk nii, waaw, Barrow réew mi ni mu ko joxee mënu koo yóbbu. Léegi the best thing mooy képp ko xam ne doomi Gambie nga, information da nga ko war a uti pour jox ko media bi. Media bi tam war nañ jóg def ci ay liggéey. Lu ma wax ni tey mooy jot naa information bi tam war nañ ci mën a def liggéey bu am solo pour gis ne te képp ko xam ne dama passeport jox nañ la ko, dañ la ko bu ko tey dañ doon tuumal Yaya Jammeh bu nguur bi tam jëlee es ñu ne Yaya Jammeh dafa jël diplomatic passeport di ko joxee ku nekk, ñu recall diplomatic passeport yëpp isaat ko back. Léegi ñu gisaat tam loolu tam mu ngi xepunaat, mu ngi xewaat. Kon lu xewoon mu ngi xewaat ko fa mel ne ba léegi demuñ fen, demuñ fen fu mu nekk nii.
Jërëjëf MC, demuñ fen, dinañ ci gën a yaatal loola la MC ndar keppale kàddum. Ñi sant la, jaajëfal la ci sa contribution ci kàddu yooyu noonu nga indil ñi ci li jëm ci xibaar booba noonu ci yaatal ci tënk. Amadou, dégg nañ MC moom tamit indi na ay kàddum ci di dëggal ne moom jàpp na ne doxalinu nguur gi bokkul ci niñ doon xaar ci lu jëm ci li nga xam ne moom moo nekk saafara yu bari. Nii lañ gisee ki nga xam ne moom moo nekk njiitu réew mi fi nekkoon di ko doon def. Waaye Ndeye Fatou, dégg nañ ne wax ji bari na, waaye am nañu ci indi seen comments ak seen reaction. Lan nga ñu mën a tënkal tuuti?
Waaw, am nañ comments yu am right now, am nañ nekk di seetaan. Kii Aji Jami Sala mu ne, "What is certain about the Gambia is we all know that there are lots of irregularities that are going on within our government. It is either we accept it and take the necessary actions to make these irregularities to come to an end, or we continue our denial attitudes." Waaw, kooku mooy Aji Jami Sala.
Moom loolu la comment moom.
Waaw, moom loolu la comment.
All right.
Ku nekk ak sa gis-gis. Te jàpp nañ ne saafara si mooy ñi waxtaanee ko. Loolu kon bokk na ci li nga xam ne seetal keneen tamit lan la comment ci li nga xam ne moom moo nekk.
Kooku moo jot a amangum loo xam ne about suñ topic.
Waaw, exactly. Xam naa dina ci ñëw mu check ñeneen ci as we go along. Man li ma cee bëgg a war, xam naa li ci gën a am solo mooy mbir mi dafa war a leer. Pour man dafa war a leer parce que buñ waxee ne am na yuñ jàpp, you know, loolu nit ñi war nañoo xam ñan la.
Waaw, loolu tuumal la.
Te non, waaye ministre bi ñoom confirm nañ ne am na ñi nga xamante ne
Waaw, loolu la, mais tuuma la ci askan wi la ñuy gis.
Exactly. Léegi da ngay gis, waaw, si biir ministre bi sax ñu ngi lay wax Eye Africa ne ñoom am na ñi nga xamante ne ñu ngi faa liggéey, they are not comfortable right now because xamuñ kan la. Boo déggee am na ñu jàpp wala am na lu xew te mënuñ noo wax ne Amadou la wala Maam Jibi la wala diw, foog naa that's threatening because da ngay ragal, est-ce que man bokk naa si, donte ne sax you are not involved whatsoever, waaye sa xel du dal. You never know. So it's important pour ministry bi work with the police. I know their investigations. Su fekkee tam investigations are going on, yeah, it might take time or so, but it is essential for the public to be informed ne these are the people that are involved in this matter. I think that's relatively important, I think. Yeah, I think, yeah, that's it today on the Africa TV and online news this morning on the Africa, Good Morning Africa rather. We thank Mr. Diba Of course, and MC Cham, who is Africa TV political contributor, si seen comments yi, foog naa ne am na solo. We move on next. I think Mam Jibi is newspaper review, huh?
Jërëjëf, ñi jaajëfal ko ci lu nu mel ci tënkoon ci sunu studio stories yi. Dañuy dem ak bàkk bi dellu si léegi léegi, yaatal sunu xët ci newspaper review, nuñ ci ànd ak yéen ci biir Good Morning Africa. Léegi léegi lay doon. Bàkk baa ngi noonu, ni ñuy ànd ak yéen ci sunu newspaper review. Newspaper yi ñu am ci biir kër gi bokk na ci Voice, Foroyaa ak Point Standard. Ndeye Fatou, lan moo gën a fës ci xët yi? Nga ñëw ak li nga xam ne moom moo nekk Voice newspaper.
Jërëjëf maam. Ñu ngi am The Voice newspaper, ñu door ak boobu, ñu dem ak headlines yi. British Minister of Armed Forces ends West African tour in Gambia. 15 cattle found dead at Madina Giji in CRR. Media Development Indicators Assessment Project validate. An effective Truth Commission must guard its independence, says Dr. Jallow. Waaw, yi leen am si headlines yi.
Yooyu lañu am ci headline. Ñu jël ci ñaari xët, bokk na ci 10 nag yi nga xamee ne faatu nañ foofa ca goxu CRR. Lan nga ñuy indil ci xibaar bu nu mel?
Waaw, ñu dem 15 cattle found dead at Madina Giji in CRR. At least 15 cattle were found dead mysteriously at Madina Giji village in the Central River Region, Gambia National Livestock Association said. The cattle were owned by one Mayan Balde. According to Gambia National Livestock Association, the cattle were found dead with a hole in between their horns. It is after an operation test conducted by the veterinarian found out that the cattle were neither poisoned nor killed with a gun.
Waaw.
Maam.
Amadou, defe naa ne 15 nag buñ faatoo foofu ca Madina Jindi, ci goxu CRR, defe naa ne loolu métti na. 15 nag ku ko ñàkk te ci ni ko Ndeye Fatou waxee ci xibaar bi.
Métti na.
Nag yi ñoom jàpp nañ ne kenn fetalu leen, kenn leelu leen posan. Waaw. Waaye nag, nag ya faatu nanu. Xam naa ne sàmm bi nga xam ne moom mooy sàmmi nag yi mun na ci indi leeral. Borom nag yi tamit, comme wax nañ ci ni mu déggee rek ne moom jàpp na ne nagam yooya faatu nañ te 15 nag la bëri na.
Waaw, bëri na te, you know, lu métti la ci li nga xamante ne mooy ci boromam. Foog naa ne ku am 15 nag, 15 nag.
Waaw, boo ko
ñu jékki-jékki rek, loolu moom definitely dee noonu métti na. Waaye tamit kon dafa mel ni xamaguñ lu waral ñu faat nag yi ni. Foog naa ne tamit loolu tamit ñu xaarandi rek ñu seet. Waaye right now, comme kenn fetalul leen, waaye tamit poison bokkut ak yooyu, foog naa tamit loolu leneen la anyway. Waaye it's
Waaye ñu ngi gis ay holes ci seen horns yi.
Waaw, exactly.
Ay picc, ay mala yu ndaw yooyu. Xam nga matt yi tamit yenn feebaru mala day
Waaw, ñu am yaakaar daal Yàlla bu mu doon li nga xamante ne mooy feebari nag.
Waaw, ndax
bu yaatoo moom dafay doy waar.
Day gën a doy waar.
Ñu dem.
Ñu dem ci beneen xibaar, Ndeye Fatou.
Waaw, ñu dem ak an effective Truth Commission must guard its independence, says Dr. Jallow. Dr. Baba Galleh Jallow, Executive Secretary of the Truth, Reconciliation and Reparation Commission, TRRC, has stressed that an effective Truth Commission must jealously guard its independence and integrity. There must be zero tolerance for interference by the state as well as resistance to external actors wanting to impose their own ideas on how things ought to be done. Indigenous realities and objectives must both shape the commission and determine its strategies of operation, he said, while delivering a keynote address at a conference on African Truth Commissions held at the campus of the University of Ghana, Legon, on the 26th and 27th August 2019.
Acca, loolu lañ dégg ci kàddu yu Mr Jallow, ndaw yi nga xam ne ñoom ñoo yore doxalinu li nga xamee ne moom moo nekk TRRC. Kon jàpp nañ ne adresse boobu nga xam ne moom la joxe wane ne TRRC bi dañu war a tëddee njaaxanaay ci am seen li nga xamee ne moom moo nekk independent, ba lépp lu ñuy wax wala lu ñuy doxal ñu bàyyi leen ak seen sago, Amadou.
Waaw, loolu moom am na solo. Foog naa docteur moom li mu wax te daf ci gën a dëgëral seen taxawaay rek, ndax ñoom nee nañ bëgguñ kenn am influence, mooy ku nekk ci biti, bu dee nguur bi la wala keneen, wax ne nu ñoo doxalee wala nii ngeen war a defee. Foog naa loolu dañ koo daxalu te nee na ñoom, you know, zero tolerance ci interference, and I think that's very, very important. Strictly ñoom luñ believe and luñ loi bi lum dictate, loolu lañ war a def. Foog naa loolu is very important pour ñu emphasize ko nit ñi xam ne, because with all this TRRC bi lu fa nekk di xew. There are some people yu nga xamante ni yet still there are doubts, they are skeptical about the TRRC. Ñoom gëmuñ ko ak yooyu, wala am nañ ci problème ak xel ñaar. So ñoom buñ génnee di gën a dëgëral ne ñoom duñ entertain keneen di leen wax nii ngeen di defee, nii ngeen di def, foog naa loolu is very, very important as well.
Jërëjëf, ñi dem ak Foroyaa newspaper, ñi bàyyi Ndeye Fatou mu ñi lan moo gën a yaatu ci seen xët yi ci tënk ci ni mu gën a gaawee.
Waaw, ñu dem ak Foroyaa, ñu ngi am headlines yi. Government intercepts 38 containers of timber. Ousman Darboe finally laid to rest. Farmers demand for fertilizer, farm implements, Agri Minister responds. UK Armed Forces Minister visits the Gambia. Activists, civil society groups reiterate call to bail Killa Ace and others. All right. Boobu ñooy ñoo nekk headlines yi tey.
Headline yi ñu dem ak ñaar yi nga xam ne moom lañ fay tënk, bokk na ci activistes yi ñu ngi taxaw ki nga xam ne mooy Killa Ace, waaye governor, nu mu tudd, government bi wax nañ ci 38 container yi nga xam ne timba lañ yenn woon. Lan moo gën a yaatu ci loola?
Waaw, ñu dem ak bu timba bi. The Minister of the Environment, Climate Change and Natural Resources Change, okay, Lamin Dibba, rather, said his ministry has intercepted over 30 containers load of timber at the Gambia Ports Authority. The minister disclosed this information at a meeting, he said, with all forestry platform regarding issues concerning the environment, its degradation, and the cutting down of trees. Minister Dibba said he said those responsible in this trade and export of timber will be taken to court in order to set an example, because they are engaged in the business of logs without permission from the ministry and the departments concerned. We want to investigate the manner they are getting and transporting the timber. He said they will take the timber to court and whosoever is part of it will face the wrath of the law. So, yii nii la.
Jërëjëf, liñ dégg ci Mr Dibba, defe naa ne ni ko Ndeye Fatou waxee, Amadou, ci tënk mooy ne li nga xam ne mooy 30 container ak 8 yi nga xam ne timba lañ eboon, jàpp nañ leen ci port bi. Te gis nañ ne ñi ko doon li nga xam ne mooy export, teguñ ko ci yoon. Ku ciy dox ku nekk da nga war a am kayit yu leer te wóor ba li nga xamee ne moom moo nekk doxalinu li jëm ci wàllu timba yi, ñu saytu ko ba teg ko ci anam bu mu gën a wóor, ndax ñooña daañu leen yóbbu ci loi te daañu xool loi lan lay teg ci seen kaw, ndax bugguñoo caaxaane lenn lu jëm ci wàll bi ba ëllëg mu nekk jéyya ci biir réew mi.
Waaw, man li ma cee wax du bari, mooy daal pour man affaire yi dafa war a leer, nay leer. Tay moom loolu moo xew. Li ñoo laam-laame nii wala di wax nii am na yu jàpp, xamaguñ ñan la. Affaire yi moom dafa war a leer parce que ministre bi lu moo wax nii, yeah, by how soon would we know people that are involved balaa ñuy dem court ak yooyu? Comme arrest nañ o jàpp nañ these containers of timbers quickly as possible, nañ def lu ñu war a def, and people that are involved, let them be, you know, nañ leen yóbbu before the court, and then ñu xam ñan la, and then, you know, law would take its course. I think pour man, that's all.
Loolu lañ ciy xaar daal, ñi nga xam ne ñooy 30 container yi ak 8 yooyu, ñi ko moom, defe naa ne war naa firndeel ñi xam ñan ñoo taq ci yëf yi. Ñooñu bu ñu leen jàppee, ñoom la ñuy yóbbu ci yoon. Te foofu fooguma ne yëf yi war naa mën a lëndëm. Xanaa kay ñi gaawtoo ko ba ñëpp xam lii lan la ak yan
njuuj njaaj. Dem na bi àgga si port bi moom. Waaw. Warut a nekk lu jafe. Parce que ñi ko moom ak ñi ko yóbbu foofu, loolu moom yëpp mu ngi ci kayit yi. Xanaa kay nuñ koy liggante.
Ñi dem ci beneen xibaar, activistes yi ñu ngi joytu seen ndaw lii di Killa Ace, woykat boobu. Lan moo gën a fës ci xibaar booba?
Waaw, Gambian activists and civil society groups within the outside country reiterate the call for the release of Gambian rapper Killa Ace and other youth detained at the Mile 2 prisons. The most recent action is a letter written by two rights activist groups addressed to various government sectors, including the newly established Human Rights Commission, demanding the release of the detainees on bail. We write this letter to you, to your office to bring to your attention the grave situation facing Gambian rapper and activist Ali Cham, whose stage name is Killa Ace, and 36 other Gambians and West African nationals detained at the remand wing of the Gambia's Mile 2 prisons. Waaw.
Xibaar baa ngi noonu, talaata ba nu génn la nu jàppoon 37 ndaw bokk ci Killa Ace, niñ ko déggee, ak yeneen nationalities yu nga xam ne bokk na ci Sierra Leone, Guinéen ak Sénégalais yu nga xam ne ñoom ñëpp Loi moo tegu ci seen kaw, ñu wane ci fitna wala fipp ba amoon ci 24 July, protest bi amoon noona moo waral loola. Ndeye Fatou wax na ko ci xibaar bi. Amadou, bu ñu déggee yeneen activiste génn ci biti jàpp ne àq ak yelleefu doomu aadama bokk na ci ndaw li bokk ci ñoom di Killa Ace ñi bàyyi ko ak 37 yi nga xamee ne ñu ngi bokk ci li nga xamee ne moom moo nekk taxawaay boobu noonu. Te ñoom, waaw, ok, nga ñëw ci Amadou.
Waaw, exactly. Foog naa ne woote bi dafa gën a yaatu ci biir réew mi ba ci bitim réew. Ñëpp ñu ngi taxaw, activistes yi di wax nañ leen bàyyi moom Killa Ace ak ñim jàppandoor ñëpp. Tey sax ñoom ñi nga xamante ne mooy team ñi nga activiste yooyu ñu ngi oote press conference pour wane seen taxawaay. Waaye tamit xam naa ne lenn li nga xamante ne ñoom bugg nañ ko ñu def ko ci jàppa bi nga xamante ne jàpp nañ ko Killa Ace ak ñim àndaloon. Foog naa loolu dafa am solo. Te tamit foog naa ne nguur gi dañu war a déglu, taxaw seetlu war na cee mun a am. Waaw, donte ne sax luy xew xew na, waaye bu fekkee ñëpp ñu ngi woote tamit nañ leen bàyyi wala ñu release leen on bail ak yooyu, foog naa war nañ ñoo déglu. Waaye tey xam naa ne press conference bi, buñ ñu toppee fii ba suba, li ci munta am dépp dana yaatu.
dina am
Dina gën a leer.
Waaw, dana leer.
Ndaw ya ña nga Mile 2, comme niñ ko déggee ci xibaar bi, ñoom 37 lañ bokk ci Killa Ace moom mi nga xam ne activiste la. Yeneen activiste yi nekk ci bitim réew itam génn nañ yëy yàbbi, bind bataaxal wane ne nguur gi nan delloo ndaw yi seen àq ak yelleef. Loola mooy lu ñuy xaar ci ñoom. Ñii dem ak li nga xam ne mooy Point Newspaper, Ndeye Fatou, nga indi li gën a fës ci xët yi.
Waaw, ñu dem ak Point Newspaper. These are the headlines. Gambia domestic debt is 32.5 billion dalasis as of July. Sir Dawda, OJ recounts quintessential characters of a phenomenal leader. UK Minister of Armed Forces visits the Gambia. Former Interior Minister appointed Consul General in Saudi Arabia. Waaw, yi noo nekk headlines yi.
Acca, yooyu mooy headline yi gën a fës. Ñi dem ak OJ, am na lu mu wax ci aji jiitu ji di Sir Dawda Kairaba Jawara. Lan nga ñuy tënkal ci yaatal ci xibaar booba?
Omar A. Jallow is widely called OJ and also the former agriculture minister under the late President Sir Dawda Kairaba Jawara, has paid glowing tribute to his former boss, saying he had unified Gambia. He was a Gambian and he proved it well when the initiators of the Protected People's Party went to him and say they wanted to form a party and make him the leader. He advised them that the united and cohesion of the Gambia was more important and there is need to have a party that comprises every Gambian, irrespective of where you come from, which tribe or religion. And he proposed a new name called the People's Progressive Party. Thank you, Sir Dawda, for making Gambia one united family. He championed the independence of this country and became our first prime minister, he said, Sir Dawda. The Gambia reference, okay, I mean, xam nga stop foofu noonu.
Ok, so, defe naa ne xibaar bi am na yaram, am na solo ci niñ déggee OJ di feddali kóllëre, delloo njukkal aji jiitu ji Sir Dawda Kairaba Jawara ci la mu def ci moom ba mu doonee ndaw, def ko Minister of Agriculture.
Exactly.
Noona tamit ci xalaat taxawaayu political party bi nga xam ne bokk na ci jiitu ci réew mi, ba coppiteef bi ci am ngir ñëpp mën a gis seen bopp ci political party bi, ak taxawaay bi ci dégg ni OJ ci gën a feddali kóllëre, dëggal taxawaayu Sir Dawda bi fi nekkoon, doonoon first prime minister, doonoon ki nga xam ne moo jox réew mi independence ci 1965.
Yeah, very well. Foog naa ne OJ kàddu yi moom yàggoon na ko wax sax laata Sir Dawda di fi jógee, te foog naa ne, you know, moom lii daf ko gën a dëgëral kàddu yi mu wax nii, te foog naa ne lu am solo la. Am na lu bari li nga xamante ne wax na ko si Sir Dawda, taxawaayam ak fu mu féete woon réew mi. Foog naa ne loolu tamit dafa am solo.
Acca, ñi dem ak former interior minister bi ci xibaaru li nga xam ne mooy Point, Ndeye Fatou.
Okay, the former Minister of the Interior has been appointed Consul General of the Republic of the Gambia in Jeddah, Kingdom of Saudi Arabia, effective 21st August 2019. A source close to the Point said Ebrima Mballow's appointment will be on contract basis for an initial period of 2 years, with terms and conditions being stipulated according to our source. So ñooñu, Point Newspaper.
Ñoom ñoo fësal loolu noonu.
Ñoom ñoo fësal loolu.
Defe naa ne Point Newspaper buñ ko fësalee, gis nañ kii moo fi nekkoon interior minister, yore woon lépp lu bokk ci kaaraange biir réew mi ak lu jëm ci lu ñu mel. Tey ñu xëy dégg ne appoint nañ ko consul general foofu ci fi nga xam ne mooy réewu Saudi Arabia. Ñu ngi xaar lan la ci nguur gi di fësal ci yaatal. Buñ xëyee dégg ne jóge na fi, dem na mottali Liggéeyam ci taxawaay booba, ñu jàpp ne loolu mooy li gën a fës ci ni ko Point Newspaper yaatale, Amadou.
Well, yeah, exactly. Foog naa ne buñ ko génnee foreign interior minister, dañu waxoon dañ ko deploy ci foreign service yi, te foog naa ne xibaar bii nii dafay mel, dafay firndeel ne Dëggal loolu ne finally appoint nañ ko li nga xamante ne mooy consul general foofu ci Saudi Arabia, mu dem ci foreign service bi, am fu mu féetee tamit réew mi.
dëggal loola.
Foog naa ne loolu tamit, xam nga, loolu tamit luñ mun a, li nga xamante ne mooy ci xibaar bi. Ñu pour fàttali rek tamit ki nga xamante ni moom moo nekkoon ci place bu mu jël ni, Sir Omar Faye, moom moo ñëpp si ñu jox ko mi nga xamante ne Minister of Defence. Jamono ji moom moo jiite place boobu, mooy Minister of Defence. So xibaar baa ngi noonu
daal. Kon coppite fi daal, comme su ma la déggee, mooy li nga wax, bañ ko génnee ci interior, dañ ne woon dañ ko yóbbu foreign service. Ñi génnee foreign service kenn ki nekkoon Saudi, indi ko jox ko defense. Loola kon day firndeel dëggal li nga xam ne moom la Point Newspaper bind ci seen xibaar ne kon ñu jàpp rek ne ki nga xam ne moom moo nekk former interior minister, ñu ngi xaar mu dem fi nga xam ne mooy Saudi, doon fa li nga xam ne mooy seen consul general. Lii la ñu amoon ci sunuy xibaar ci biir kër gi, ci niñ leen ko tënkale ci sunu Good Morning Africa fii ci Africa TV, ay bés bu ay bu nekk. Ndeye Fatou, ñi bàyyi la nga tàggatu, jaajëfal la ci ni ñi doon indile tënk ci newspaper review bi.
Waaw, di ne jërëjëf to everybody who's watching, di leen ne noo leen toogee noonu seen time and everything, ngeen bàyyi loolu mu di def di ñu seetaan.
Gaa yi xaar la nga dellu si.
Eye Africa ñu leen a gërëm, di leen wax ne.
Waaye na la gaa yi xaar, yaa ngi dellu si Best of Gambia.
Waaw.
Nga bégal gaa yi.
Xaar la ba maa ngi ñëw up 6 to 7 every Monday to Thursday. So tey dinaa fi nekk ak yéen 6 to 7 with Best of the Gambia. So bu leen fàtte.
Xaar leen ko, AKA Tatou Ndeye Fatou moo leen di jox Best of Gambia fii ci Africa TV. Amadou. Nag li xajul ci cin li, noonu la ñuy àndee ak yéen ci suba su nekk ci seen jotaay Good Morning Africa. Saa yu waxtu bi jotee, jàpp leen daañu leen indil xibaar yi gën a fës ci suñu studio story, newspaper review, tënkal leen lépp lu jëm ci xibaar yi, ànd ceeg gan yi nga xam ne dañ ci taataan seen gis-gis ak seen xalaat, comme ni ngeen koy déggee saa su nekk. Jox leen dig daje suba ci beneen Good Morning Africa. Ngeen continuer teewlu Eye Africa TV ci sunu social media plateforme yi, foo leen ñu mën a nekk di toppee. Jàpp leen ne dabu seen bànneex mooy li ñu yitteel. Jaajëfal ñi jàppoon ci liggéey bi, techniciens yi, caméraman yi, ba liggéey bi yomb di ci yéen ñi doon seetaan. Jërë ngeen jëf, ba suba ak jàmm ci beneen Good Morning Africa.
Fear over electoral rigging rocks Zimbabwe as the country.
Yesterday, after listening to Prime Minister May's assessment of the state of the negotiations.
Wóor na Yàlla amoo koor, wante naa la fay.
صل على محمود محمد ذي الجود.
Fekk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi taxaw, mu toog jonkon.
Why it is our diocesan patron feast day is because the Cathedral of Our Lady of the Assumption is dedicated.
Did not have it in their mindset or in their psyche that we are playing against Algeria.
Yéen gaa yi réew mi, suñ njiitu réew mi, fam jëme réew mi du jàmmi réew mi. Bay.
Day wax li saam xel xalaat ci réew mi. Il faut travail, beaucoup travail, toujours travail, li baax ci réew mi.
Ay, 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 lii lu mu doon? Fii ñëpp sonn. Seen nguur gu bon a tax réew mi xiiboon. Du li ngeen dige woon, du li ngeen fi waxoon. Ay, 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 ana suñu koom-koom? Lii lu mu doon? Ñun dañoo sonn. Seen nguur gu bon a tax réew mi xiiboon. Du li ngeen dige woon, du li ngeen fi waxoon. Ay, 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 ana suñu koom-koom?
Dëkk baa ngi tooy ba inondé, tilim, lëndëm ak wóoradi. Askan wi di jooy ndax jaaxle, ñàkk dërëm ak wéradi. Nga dëkke tukki dem ak a dikk, doo toog ni ko tëradi. Sa nguur a bëri sikk sikk ak i jëwrin yu xamadi. Yaay fal di folli, di teg di teggi, di bum di bumi. Weer bu nekk remaniement bu bees ni yére bu ñuy summi. Yaay wax di weddi, di jël di bàyyi te kenn du ne du ni. Ku lay jéem a weddi takk der yi jàpp landu li. Xanaa gisoo ne ñi la wër ñoo gën a foqale bukki? Dañoo xiif ba bu ñuy lekk ginaar sax duñ ko suqi. Mais nag doo Yàlla ndax munoo fekke bëccëg fekke guddi. Njiit bu bon ni bëñ bu yàqu, li ciy pexe mooy buddi. Moytul ñu mujj ak yow ni waa Tunisie mujj ak Ben Ali. Wàcc si tali bi, génne la palais bi nga daal di lalli. La foule est folle, personne ne peut arrêter sa folie. Su fekkee ne fen moo la fal, xamal ne dëgg lay folli.
Lii lu mu doon? Fii ñëpp sonn. Seen nguur gu bon a tax réew mi xiiboon. Du li ngeen dige woon, du li ngeen fi waxoon. Ay, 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 ana suñu koom-koom? Lii lu mu doon? Ñun dañoo sonn. Seen nguur gu bon a tax réew mi xiiboon. Du li ngeen dige woon, du li ngeen fi waxoon. Ay, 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 ana suñu koom-koom?
Léegi ñëpp xam ne politique bi ay naxaate la. Luñ la waxati suba ba ngoon, jàppal ne ay kàcc la. Si say neuf ñëpp yem, bu ñu faloo rek fàtte la. Ni oto bu paan boo ko poussé bu tàkkee wàcc la. Ku ci fallu soppi doxalin, foog ne yegg na, fàtte fi mu jógee ak li mu diggee, ndax léegi tedd na. Rey koll ni bul fokkin di wane ne regg na, toppatootul sax ndax xolu askan wi sedd na. Sëriñ si moom mel na ne yëgul ne dëkk bi metti na. Fayul ndox, fayul courant, ñàkkul dépense te matle na. Nguur gi di ko féexal, mu daal di gëmm ni gumba. Dootuñu nangu mu ñuy fooxal, ñu ne cell ni muuma. Li muy digle du sharia, du farata, du sunna. Diine jële mbubboo ak di xëccoo alalu àdduna. Meeting la gën a farataal waraate àjjuma. Nañ waxante dëgg, bàyyi masla moo ñuy génne ci musiba.
Lii lu mu doon? Fii ñëpp sonn. Seen nguur gu bon a tax réew mi xiiboon. Du li ngeen dige woon, du li ngeen fi waxoon. Ay, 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 ana suñu koom-koom? Lii lu mu doon? Ñun dañoo sonn. Seen nguur gu bon a tax réew mi xiiboon. Du li ngeen dige woon, du li ngeen fi waxoon.